Leen ak jàmm ci Contradictoire. Comme niñ leen ko waxee, Contradictoire fii la ñuy waxee actualité biir réew ak biti réew. Tey nag ñu ñëw ak beneen sujet boo xamante ni wax dëgg Yàlla tiis lañ ci àndal ak mbetteel, mooy génn ak àdduna Ajaratu Daba Boye. Nekkoon nit ku baax, nekkoon nit koo xamante ne vraiment am na joie de vivre, nekk nit koo xamante ne boo ko mësaana tiim wala nga jàpp ko télé doo muñ. Mu nekk en même temps charlatan, di set di def gisaane. Donc démb ci guddi ñu yëg ni dafa génn àdduna, di ko jaale waa Rufisque yëpp, rawatina ay mbokkam, di ko jaale Sénégal gépp, parce que Ajaratu Daba Boye ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mu nekk affaire bu tiis boo xamante ni vraiment tey ku ci nekk daal yeewoo nga ak naqar wala fanaanoo nga ko. Di ko ñaanal Yàlla nag fi mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jóge ci barki Seydina Muhammad. Waaw, donc nag bu loolu weesoo dañ ciy def ay jàngat rek, ñu xam ni fii kenn du fi des, ñëpp dañuy wuy ji. Lii dafay yee nit ñi ci lu bari, parce que tey am na ñoo xamante ne dañuy ñaan. Yow nit ki bu la leeree ni am na lu la Yàlla may te muy dëgg, loolu sa aqulaay taala la. Mais métier charlatan dem na ba nekk tey affaire boo xamante ne dañ ko jël pour di def business, parce que y a beaucoup de gens tey dañuy dem jàng seen benn wirde rek wala dara, bëgg ci di faj lépp, te loolu arnaque lay doon. Te nit nag loo war di def, looy def ci àdduna, war nga xam ne bis dina ñëw di nga rendre compte sa borom. Nit noo fi nekkee woon ëllëg, boo jàkkaarloo wul ak kenn di nga jàkkaarloo ak sa borom. Te moom mooy ki nga xam ni moo mat, moom mooy ki nga xamante ne mooy borom yërmande bi, mooy ki nga xamante ne mooy borom njéggal li. Waaye nit lu muy dugg rek war na ci sóor aqullahi taala xam, parce que tey affaire de charlatan dem na tollu fur ci réew mi foo xam ni da ngay dëkk ak nit si koñ sax, mu xëy rek bon nekk jeune di woote woo kurus. Waaye loolu muy jëfandikoo, est-ce que lew na? Est-ce que véritablement mën na li muy def? Est-ce que nekkul di arnaquer nit ñi? Donc loolu affaire la boo xamante ne jot na taxaw seetlu ngir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que àdduna yàggul, àdduna yàggul. Te wax dëgg Yàlla tey Daba Boye ni mu génnee àdduna ci mberteel ni ak ci ni mu amee, ku ci nekk war na jàpp ni tey du fanaan. Ba tax looy def seet ci sa diggante ak sa borom, looy def def ko te Yàlla tax. Loolu mooy li ci ëpp solo. Bu loolu weesoo aussi dañuy def beneen jàngat, parce que tamit lii mooy contradictoire. Beneen jàngat bi ñu ngi ko jëm ci maraboutage bi am entre milieu charlatan bi. Récemment maa ngi seetaan Mara Niass 2STV muy expliquer digganteem ak xaas. C'est-à-dire da ngay dem ba yaakaar ne ñii est-ce que nekkuñ sax ay ennemis di liggéeyante. Te nag loolu liggéeyante bi moom Sénégal fépp la, amul limite. Mais il est temps ñu bàyyi ko. Dem ci sëriñ fay ko ay millions ne ko yàqal ma doomu aadama, yàqal ma diw, wala kii li muy def fexeel ba bu mu ci am réussite. War nañu mën a dépasser loolu, te daf fi bëri te amul fu mu bàyyi. Mi ngi ci, am na ci musique bi, am ci football bi, am ci politique bi, am ci milieu charlatan bi, am fépp. Am na ay nit yuy génn àdduna te seen àpp du jot, loxo koy def. Mu ànd ak bon ndogalu Yàlla, d'accord, parce que Yàlla mooy rey, mooy yóbbu bakkan. Mais am na ci ñoo xamante ne par anticipation loxo moo leen di jële fii. Mais loolu nekk affaire boo xam ne war nañ ko mën a xeex, nekk affaire boo xam ne war na fi mën a jóge. Dafa bëri nag surtout ci milieu charlatan bi, liggéeyante bi dafa bëri trop trop, et c'est à éviter, parce que ku ci nekk da ngay njegenaayoo sa loxo ndeyjoor, te dina am ñaari malayka yu ñëw laaj la. Donc na rafet rek. Je pense que affaire la boo xamante ne bu ñu koy wax sax dañuy am cri de cœur, mais lu existé la ici dans ce pays, loo xamante ne la dañ saa bu ñu yeewoo rek mën nañ ko laal, mën nañ ci teg bët wala ñu duut ci baaraam. Donc wax dëgg Yàlla rafetlu wuñu ko. Di encore une fois di ñaanal Ajaratu Daba Boye fi mu dem gënal ko fi mu jógee. Mais aussi sénégalais nañu bàyyi di rendre hommage nit ñi ci buñ gaañoo. Tey am na si ñoo xamante ne dañuy taxaw, waaw dafa baaxoon, waaw nii la meloon, waaw nii. Te par contre ba muy dund kooku xamoo ci yan circonstance la nekkoon, kooku ba muy dund xamoo yan jafe-jafe la amoon, kooku ba muy dund xalaatoo ne bés dina ñëw mu jóge fi nga war a taxaw seede. Te kat nit boo seedee ci moom loo xamante ne du dëgg wala da nga ko wax ngir puukare, bu yomal xiyaamee di nga ko layoo ak moom. Te loolu waxi diine la, du samay wax. Donc sénégalais yi nañu am culture di jëmmal nit ñi, di leen def ay symbole ci bu ñuy dund. Tey da ngay gis témoignage yi de gauche à droite, ku nekk di wax dafa baaxoon, Da doon réagir ba muy dund. Est-ce que sentiment boobu la amoon ci Sénégalais yi? Est-ce que dal bi ñu doon dal ci kawam di ko critiquer, parce que Sénégal fii dañ bëgg di critiquer nit gratuitement, est-ce que loolu defu ko crise de cœur, jàpp ko ci xolam ba mu indil ko ay jafe-jafe sax? Kon Sénégalais yi nañu bàyyi naa féq, yenn Sénégalais yi nañu bàyyi hypocrisie, baaxul. Nit bu nekkee ci dëkk am na mu fa taxawee di am ci lu mu nekk, dañ koy encourager, bañ di ko décourager, bàyyi di ërtal nit ñi, di leen xabtal, di leen yàq, di wax si ñoom lu ñaaw. Ay affaire la yoo xamante ne dañ ko war a dépasser. Mais Sénégal toll na foo xamante ne tey da nga naan man fan laa nekk ci lu bon, loo xamal nit balaa fraction de seconde génn nga wax ko. Loolu moo baaxul. Man tey seetaan naa Bouba Ndour ak Pape Cheikh Midi Pile, seen émission boobu, muy wax ne il y avait une relation entre moom ak Daba Boy. Daba Boy xaritam la, ba ci Youssou Ndour da ko bëggoon. Mais bi mu ne Daba, ndem si Yàlla si ajaratu Daba Boy envoyé woon na ko message, Youssou Ndour envoyé woon na ko message pour wax ni na recruter ajaratu Daba Boy. Mu bàyyi ba kooku décédé, mu bàyyi ba jour tey ji muy wax que ni Youssou Ndour waxoon na ko loolu pour montrer aux Sénégalais que Youssou Ndour dafa am ci cofeel ci ajaratu Daba Boy. Pour man amul sens, c'est insensé. Nit soo koy dimbali, da nga koy dimbali ci ba muy nekk ci àdduna. Nit soo koy jàppale, da nga koy jàppale ci bu muy nekk en activité. Parce que tey ñu bari ñu ngi ci télé yi di souffrir, ñu bari ñu ngi ci rajo yi di souffrir. Tey bu ñu fi génnee àdduna, gars yi lu ne la ñuy nekk di wax. Te Njaay exemple la bu patente, moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm ci li may wax. Il faut que ñu bàyyi loolu, il faut que ñuy waxante dëgg. Il y a trop de naféqisme dans ce pays, surtout si yenn milieu yi. Donc loolu lañ indi woon tey ci contradictoire. Da leen remercier, di leen wax ni nag bon, gëjoon nañoo ñëw, mais ñun ak yéen benn lañu. Xam na ni yéen Pexxe TV ngeen choisir, moo tax damay ne ngeen dem ci notification bi, ngeen abonné wu, notifié ko. Bu ko defee ngeen di jot suñuy vidéo. En plus ngeen di aimé page bi, di ñu wax seen xalaat ci commentaire yi, ñu leen koy delloo. C'est ça Pexxe TV, la chaîne pour vos solutions d'ici et d'ailleurs.